Soppe bu amul xam-xam, soppe bu amul xam-xam, lum ne daf koy defar, da koy yàq te du ko yëg. Beneen ba, yéen ngeen ñëw, nit ñu ñëw, Doro Gueye kii lay may, Doro Gueye kii lay jox, Doro Gueye lii lay def, Doro Gueye lale lay def ci alal, ngeen koy tuddal alal rek. Gis nga, homme d'affaires dëgg, soo ko waree jàppale publiquement, ma wax leen, xamu leen, da ngeen di tudd intérêt, mais pas moom li muy def. Su boobaa rek da ngeen di joxoñ, su boobaa da ngeen di joxoñ attention nit ñi ci moom. Te homme d'affaires, bët ak làmmiñ jigut ko. Homme d'affaires bu mun a doon ci àdduna, da ngay nëbbatu. Moo tax duñ affiché wu, duñ wane seen alal, dañuy nekk ci bureau yi rek ak ci suuf. Mais yéen, Doro homme d'affaires la, ngeen ñëw toog takk seen live, ku ñëw wax ne Doro lii lay joxe, lii lay joxe. Léegi nag ma posé leen ñaari mbir yu ngeen fàtte, mooy yan société la Doro am ak ndax ñu ngi fay impôt, ndax ñu ngi fay taxe nguuru Sénégal. Yéen li ngeen waroon a wax mooy Doro société yii moo ko moom, société yi chiffre d'affaires yii lay jox, chiffre d'affaires yii lii la ñuy fay nguur gi. Ñu xam ne Doro patriote bu baax la, ñu xam ne Doro njëriñ la ci réew mi. Mais alal ji ngeen wax ne moom la Doro di def ci nit ñi, do we ask two questions? Number one mooy fan la ko jëlee? Est-ce que nekkul blanchissement? Est-ce que du xaalisu drogue? Est-ce que lu légal la? Muy benn. Ñaareel ba, alal jooju mu am, su dee da koo liggéey, ndax mu ngi doon fay ay impôt ak taxes yu war comme doomu réew mi? Yéen a ngi dugal Doro. Séq ak man wax wóorul, surtout homme d'affaires. Su ko defee ñaar ñett dafay tëmb. Te révélé ngeen yoo xam ne bu mu leen bett ñeneen nit defaat vidéo ci Doro. Doro noppi ak nëbbatoo ko jikk. Waaye alal ji ngeen wax ma di ko dégg, man maa fay suma live Adamo pour nit ñi seetaan la. Ma ne neen dem seetaani la, man maa ngi doon seetaan, may noté. Mais alal ji ngeen wax ne moom la Doro di def, bi ma ko dégloo ma xayma ko, parce que dafa am lu ñuy wax estimation, nga xayma. Comme ñu ne la Sénégal yëpp may neen leen ku nekk saako ceeb, xam nga ñëpp duñ am, mais lu ëpp ci Sénégal la. Léegi saako ceeb yooyu da nga koy compter, mën ngaa xayma ne nangam la. Li ngeen waxal Doro ay milliards la, parce que alal lu ko gën a gaaw a jeexal mooy maye. Ay maye la. Te yéen ñi fa dajaloon yépp ci groupe toog muy dox ngeen bokk, ndax ku ci ñëw def naan Dorooma may, Dorooma jox. Gis nga, as gor soo ko bëggee dimbale doo ko may, waaye danga koy xàllal yoon mu mën a xuus ëllëg, bu la gisatut mën a demal yoonam. Ak tam yéen a ngi révéler conscience yi ci lan moo tax Doro di jël alalam di ko dépassé ci saagakat yu mel ni Adamo Kaliphone. Pourquoi? Lan mooy intérêt Doro? C'est parce que yéen la dajaloo woon di leen jox ngeen di saaga Pastef ak Ousmane Sonko. Loolu rek lay signifier. Doro su dee mbaax gi ngeen wax mu ngi ci moom, tabe gi mu ngi ci moom, yiw gaa ngi ci moom, ban Doro la, ban intérêt la Doro am ci jël ay saagakat di leen jox iPhone yu cher, di leen jox ay dund, ba yéen ñépp ngeen dajaloo ci coow loo xam ne man la Kaliphone, yéen ngeen attaqué ci Doro, ñëw di défendre Doro? Lan ngeen di gagné à la fin? Lan ngeen di gagné? Ak lan moo tax ngeen am motivation boobu envers Doro? Parce que alal jooju mu am di leen ko jox yéen pour ngeen saaga, di leen ko jox pour yéen ngeen def li ngeen di war a def. Léegi loolu ngeen di wax ci Doro, yéen ñi daje woon yépp groupe toog muy dox ngeen. Léegi toog muy dox boobu Doro doon promouvoir ci biir Sénégal, kaay saaga, kaay taal sa live, wax ma jox la iPhone, jox la xaalis, dafay wane yàq bi Doro doon yàq jeunesse sénégalais. Mais nag Sénégal xamuñ luy yàq ak luy defar. Defarub réew mooy defar njàng. Soo defaree jàng ba pare, nga defar fu ñu war a amee métier, looluy dimbale réew. Mais saagakat bu mel ni Kaliphone ak Adamo, nga jël leen jox leen ñu toog di saaga, li ngay yàq moo ëpp li ngay defar cim réew. Te yéen yéen a ko tuumaal Doro Gueye, yéen a ko wax.
Man waxuma ko, seen live laa seetaan, damay analyser. Tontooguma de Adamo, sa bis bu rafet mi ngi ñëw. Mais damay analyser sa live bi ma seetaan. Yéen ñi fa dajaloo noonu, amu leen métier, amu leen société, mosu leen a fay taxe ci réew mi. Waxtaan, saaga, uññi nit mooy seen liggéey. Léegi yéen ñëpp ngeen dajaloo di gërëm Doro, ku ne ne lii la ma defal. Lan moo tax Doro defal leen ko? Ndax jaamu Yàlla la? Déedéet. Kenn du romb ab imam wala ab chef njiit ci église bi may saagakat téléphone te nga ne jaamu Yàlla tax. Danga koy téye comme arme ngir ñu lay saagaal ak a xasteel. Loolu toog muy dox ngay promouvoir. Ndaw ñu tayal ngay promouvoir ci réew. Mais blanchissement d'argent ngay promouvoir ci réew. Danger boobu tey yéen a teg tuuma boobu ci ndoddi Doro Gueye, du man. Man waxuma ko. Moo tax maa si Doro gi, bu ngeen bëggee ku leen di waxal, da ngeen di seet ko am xam-xam, am xel, mën a wax lu tegu. Mais toog rek Doro li muy def social, nit ñi passé nañu social, dañoo nekk foo xam ne andi nawle la ñu bëgg. Nga dawal oto, ñu dawal oto, nga nàmp, ñu nàmp, nga tukki, ñu tukki. Tollatuñ fu ñuy joxee ñuy gërëm, dafa weesu. Jomaay ak Sonko loolu leen fi bëgg a dindi. Te looloo tax ñu génnee fa Macky Sall, mais du bilan ak liggéey, Macky liggéey na. Mais toog muy dox bi la nit ñi bañ, ngeen ñëw tuumaal ko Doro. Tamit da ngeen rey Doro tey. Doro soxlawul lii. Li ngeen def Doro, da ngeen ko ridiculiser, lor ko, indil ko coow. Beneen bi, Kaliphone, defet bi daf la jàpp torop Kali, sa baat bi sax dafa bañ, sa waxin bañ, yaa ngi ci répétition rek, répétition rek, répétition rek. Waaw, ma waxoon neen séddale capote ci jumaa yi, maa ko waxoon dem, maa tey ba tey maa ko wax. Te bis dina ñëw ñu séddale ko, parce que jullit yi dem ci jumaa ji ñooy njaalo, ñii njaalo ñooy wàll seen jëkkër feebar ak seen jabar feebar comme yow Kaliphone. Rëccuwuma loolu. Niveau bi ma toll boo ko rek nga yeggul, et ça se comprend, parce que jàngoo woon, bi ñu leen jàng da nga bañ. Nga nekkaat foofu nangam nangam. Dama ne takki rakki ay dara bi nga leeral journaliste bi te nga ne Doro sa nit la, leeral ko, loolu laa wax. Ba pare musuma la wax ne yaa yóbbu ñag yi ci Doro Gueye de. Dama ne la ñag beeg sénégalais bi ñu ñëwee indi drogue bi bëgg présentation ci Doro Gueye, yow leen ko wax. Man ma dem fa gis ko, ma xam ne drogue la, ma bàyyi. Wax dafay leer, man duma sos. Sosuma de. Yaa bëgg lëndëm la wax ji, mu ne waa dama ko présenté ñag nangam. Waxuma la loolu de. Li ma la wax dafa leer, vidéo yaa ngi fi. Bul dof doflu sa bopp, nekkal nit. Soo amul argument nga ñëw sorenda li ñuy sorenda ne maa ngi nii, jeex na, téegal nga ndeyam, yaa ma katt ndeyam gañe, wax ji jeex, nga dem ñu noq toog te ñoppi. Yow xam nga ne bu ma séqeek yow nga ne ma ne ma sul la. Sa mbokk yi xam neen ko, moo tax sa mag dugg di ñaan njëkk ak teraanga. Te sa jabar yi nga séqal, bu fekkoon ne xamoon ne li may wax du dëgg, kenn du la ci mere. Tey bi ngay live ci Adamo, da ngaa fay sa caméra. Da nga fay sa caméra. Pourquoi mënoo ko taal? Parce que am nga blème sa kër. Kon Adamo, yow ak ñi nga dajale ci live bi, def ngeen Doro Gueye lu ko metti te doo leen ko xam, mais toog leen ay temps tuuti ngeen dégg ni rumeur yi di jógee ak ni ñuy tuddee Doro ak lim ko nar a yàqal, ngeen seet kan ngeen di défendre. Adamo, xam nga ne soo amoon xel, am tactique, xam communication, xam ki nga ko séqal, doo ñëw def lay waaw soo laalee Doro ma xotti sa data ndey, ma buro sa data ndey, ma nga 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 ma nga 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 nga. Foofu baaxul. Waroo woon a ñëwee foofu. Boo ci bëggee bësi ni nga ñëwee baaxul. Invité nit ñi, ñi jege Doro ñépp ñëw di wax. Da ngeen wane faiblesse yi Doro, da ngeen wane ne mbokkam yi ko wër wax ji da leen saf, da leen dugg. Lan moo leen ci dugg? Dafay jaay drogue wala day blanchissement d'argent wala lu lisitul wala dafa takk rakki takki suuf wala lan moo leen déranger yéen ñi jege Doro ba ngeen di dugg ci live Adamo di leeral? Lan moo leen déranger réellement quoi? Dañu bëgg a xam.
Parce que bu fekkee ne xam ngeen ne damay fen di dul, lu ci jël dajaloo ak leeral waxtaan wax dëgg ca la. Te maa ngi leen di wax ne Clara xam na ne Racky den koo takk-takki suuf. Moo tax bi mu ko nandee mu wan nit ñi ne yëguma ko ba pare di defante. Clara kañ ngeen ko daan gis muy snap ak bindkat gaaruwaale def? Xam na ko, mais da leen koo nëbbu. Nii la kaa bi demee. Léegi lan moo leen déranger, yéen ñi jege Doro, ba ngeen ñëw di wax li ma ne dafay jaay drogue, dafay blanchissement d'argent, wala dossier yi ma tudd, wala takki suuf bi, wala lan la? Lan moo déranger? Parce que moom mënuma comprendre wax juñ la wax defoo ko, mu leer na nit ki day fen, say nit di ñëw di leeral ay yaa def social, yaa nangam. Nit ku baax ci réew bu tekkee dara, suñ lay gërëm, duñ la gërëm ci social, mais dañ lay gërëm ci acte yi nga posé pour social jeex ci réew ma. Nii la ñuy gërëmee vrai homme d'état, nii la ñuy gërëmee nit ku wóor. Jamono bi passé neen fu ñuy gërëmee nit ci social de. Dañoo waroon a gërëm Doro ci ñaata centre la taxawal yuy jox nit ñi expérience, ñaata école la tabax pour doomi réew mi jàng, ñaata école formation la ubbi. Li muy jox mbër yeeg saagakat yëpp, mënoon na ubbi benn formation, boo fa génnee sa doon journaliste, mais dara. Ngeen ne da ngeen di tagg Doro. Billaay, yéen a ngi koy xas, xas yu métti te xamu leen ko, parce que su ngeen gisee man may gën a dalle, man damay toog déglu leen ba pare tontu leen. Tontu mooy gën a dal wax, ndax kiy wax boppam la yaakaar, kuy tontu Yàlla la yaakaar. Moo tax su ma dóoree rek, lu ngeen tabaxoon dama koy yàq ba gañe leen nekk ca kaw. Te fii ma leen jàpp, Adamo, nga ne su ma bàyyiwul doo bàyyi, bët bu set dangay saaga, suba tafaat ma waxaat ci man. Fii ma jàpp dafa baax, man dama xam nu ñuy xeexee ci média, dama ko mën. Damay seet fu gën a métti, ma ne cuc ba pare bës ndaa mel ni ku ci dee. Yéen tey da ngeen rey Doro ba mu dee, da ngeen ko rey ba mu dee, ba mu dee takk takk. Doro desewul dara. Da ngeen ko ridiculiser parce que yow homme d'affaires bu ngeen wax ne milliards yi mu ngi koy def ci nit ñi, mais homme d'affaires boobu amul benn centre formation bu mu tegal Sénégal, amul benn société bu mu ubbi nit ñi di leen jël liggéey ñuy fay. Yéen a ngi ci, mu ngi ci social rek, social. What the hell is social? Xam ngeen nu mbir yi di demee. Bu leen fàtte leetar bi jóge woon présidence, ñuy leeral ne Doro Gueye faluñ ko pour mu ne, maanaam amul benn relation ak première dame ak président Macky Sall. Leetar baa ngi ci internet bi, dem leen xool. Bu ma fenee rek di ngeen ko xam. Pourquoi leetar boobu génn? Lan moo tax leetar bi génn? Doro Gueye ci pexe la nekkoon pour ñu jox ko kuddu, ndax kaañ nga fa nekk joxuñ ko kuddu. Moo tax ñu naan ko xawma lan pay ak nangam, dafay nangam ak dimbale étudiant yi. Musta bëgg a dimbale étudiant yi, place la bëgg ak poste. Léegi tey homme d'affaires nga am benn Cheikh Ahmed, am benn Adamo. Dama lay woon ne Doro nekkutoon, Doro Gueye nekkutoon di def social. Ma wax leen lan moo tax ma wax loolu. Déglu leen bu baax. Non, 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 bëgguma jël kenn, damay xeex. Man su may xeex, góor laa, gor laa. Damay poser calme di wax, duma jël kenn muy sot. Bugguma loolu, bu ma kenn sotle. Damay wax, duma liir, duma tiim dara. Baat bu ma wax duma ci delluwaat, te dafay leer te dafay convaincre nit ñi ba ñu xam kii lu muy wax lan la. Bugguma kenn jël. Lii rekk a tax bëgguma jël, te buñ miite kenn tamit, ku ne na nga wax lu la saf. Fii liberté la, liberté d'expression, démocratie. Léeg-léeg ñu ambiance xam xaw a yëgal dëkk bi. Ah, yàqul dara, fii àdduna la. Ñu reetaan tuuti. Bu ngeen reetaanee, day leen joxe bonus ree. Waa nii la ñuy ree. Da ngay joxe bonus reetaan. Tey yéen da ngeen wàccee Doro Gueye.
Ndaxte tey li ngeen di foog ne social la, du social. Tey président dafay bëgg ku koy jàppale. Léegi Doro bu amee benn Kaliphone, am benn Cheikh Ahmed, am benn Kaliphone, am benn Sarata Diba, xale bu jàmbaar boobu, am benn Serigne Bada Kéemaan mi xew te toj jamono, ñu ngi koy ziar bu baax. Ñii ñëpp soo leen amee ñuy waxal Macky Sall, da ngay dem ci Macky Sall wala Marème Faye, won ko ne yow yaa géré ñii. Mais dafa am sa ay xarit yu nangam nangam, ñu am lu ñu la yombalal ci signature wala ci agrément. Agrément ceeb rek, agrément ceeb rek bu ñu la ko joxoon, wala bu pétrole nga jox ko nit mu dugg ci réew mi jaay, caution bi nga ciy am day bari. Su ko defee président di am lu mu lay yombalal ci biir, yow nga am looy def. Fii ngay tibbee di sotti fi, ñu ne da ngay social, te fekk socialo, socialo de. Mais nit ñi ñooy sa commerce, parce que yow amoo diplôme, amoo société, te war ngaa bokk. Da ngay am ay nit yuy waxkat, influenceur yépp Doro Gueye la. Su ko defee mu ñamal la téléphone, léeg-léeg mu ñamal la 1 million, naan la non, dama la jàpp, suma frère nga, pour nga koy waxal di wax Macky Sall. Mais programme bu Macky Sall amoon, Doro lay woo wax ko ko, Doro wax ko nitam yi, ñëpp di ko soow ak a boow. Liggéey bii la doon defal Macky Sall ak nguur gi ak Marème Faye. Kaliphone Sall, nan nga gisee Macky Sall? Doro Gueye moo ko wax Thierno Ndom Ba. Macky Sall am tuuti temps ñu woo la, xamut la. Ci vidéo bi mu ngi la naan yow la kan, nga ne ko man la Kali, maa lay défendre, mu ne la baax na. Macky Sall xamut la woon. Nga ñëw, c'était pas préparé, taal sa live, mais mag la nga ko doon interview, muy wax lu am. Nga pare ci, pare nga ci nii nga ko interview. Marème Faye Sall laaj la Macky ci avion bi, bi muy dugg di ñibbi la xam ne danga doon saaga ndeyam, ñu tegal ko saaga yi, ci la Macky pare ci yow. Bi nga ñëwee Sénégal mosoo gis Macky. Benn 1 million la la jox Macky Sall, te daf ko bàttale pour ñu jox la ko. Mosoo teg sa bët Macky Sall, ndax bi nga saagaan ndeyam ci avion présidentiel ñu jox ko ko, ci la pare ci yow. Ci la téegal sa ndey, ngambal la kàmb. Xam nga nan nga ñëwee woon Sénégal? Kaa ñu jox la oto, di la jox weer bu jot 5 millions pour ngay défendre président Macky Sall ak projet am. Boo ñëwee ñu jox la passeport diplomate, fu président war a dem nga jiitu ko fa, def liggéey bi, wane caméra yi. Lii moo la indi woon Sénégal. Nga ñëw ñu doxaan sa ndey, teg la benn place. Ba man maa la xamal ne sa passeport doxul. Tey ma wax nit ñi naan la passeport diplomate nga wane ano sa passeport doxul, du am benn tampon. Donc Doro Gueye lii mooy mbiram: téye ay influenceur pour régime bi ñuy mën di saaga, di xasta, di wax lu ñaaw te du feeñ. Mu nekk ci diggante état ak ñoom. Maanaam Doro courtier lii la, social, courtier social. Su nguur gi waree joxe, xam nga am na caisse noire, mën nañoo tibbal Doro benn 500 millions na ko gérer gaay, mu kepp 300 millions yi, jël 100 millions yi. 100 nit ku ne nga jox ko 1 million, ñëpp lay gërëm. 100 personnes ku ne nga jox ko 1 million, 100 millions la. Ci 500 millions bu ñu la jox nga kepp ndey 300 millions yi. Doro courtier social la. Mais milliardaire buy joxe social bi ñuy wax te mu tegu ci dëgg, ñaata nañu Doro? Yéen ñi défendre Doro, dama leen di jox ñetti sart. Indil leen ma turi société Doro Gueye yi ñu bind ci turam ne moo ko moom. Indil leen ma tax revenue, lam fay taxe ci réew mi, ñaata la dugal ci alalu réew mi. Ñetteel ba, su dee société mooy maye, dafay am comptable buy enregistré lépp. Ngeen wan ñu Doro Gueye lim doon maye ñaata la ak kan ak kan a ko enregistré. Lii mooy dimbale Doro Gueye. Courtier social mooy société baa ngi nii, nguur gaa ngi nii, nga nekk seen diggante di gérer ñii ñuy défendre nguur gi, nguur gi di la jox pour nga gérer ñi leen, parce que nguur du def directement, indirect rek. Doro Gueye courtier social la. Courtier.
Social yeeg dóorkat yeeg blanchissement yépp, seen tur xam nga nan la? Opérateur économique. Mais c'est tout, hein? Opérateur économique, opérateur économique. Dégg leen wax ji, opérateur économique. Mais à quoi? Dóorkat yépp, sëriñi dóorkat boo fi gis, opérateur économique mooy nekk ci passeport comme identification. Doro courtier social la. Bu amee benn entreprise, entreprise saaga Sonko la taxawal. Képp ko doon saaga Ousmane Sonko, Doro teral na la, ngay góor ngay jigéen. Moo tax saagakat yépp ku wax ba wiiri, Doro ngay tagg. Vidéo yooyu, coow yooyu, rumeur yooyu la renseignement yi di jox nguur gi, wan ko ne ñiy waxtaan yépp di défendre kii la ñuy tudd. Su ko defee Doro am privilège. Privilège yooyu moo ko may bu ñu la tëjee kaso, mu dem ci procureur régler ko sa dossier, fekk la fa lekk ci benn 100 millions, génnee la ci kaso gi. Ñaata nit leen tëjoon ci ñu sàcc alal réew mi, ñu bàyyiwaat leen? Dossier bu diis bu nekk, Doro day dugg ci biir régler ko. Doro Gueye, soo amee problème, comme nga indi woon bateau Sénégal nii mu nekk ci diggante yoon balaa mu yegg ci kaw, boo demee ci Doro mu dem régler cas bi. Mbooleem juge ak procureur bu fi nekk, sa loxo ñam na teraanga Doro Gueye. Moo tax ku joteeg moom du dem kaso. Yéen a ngi dugal Doro de. Adamo, bul dellu ginnaaw de, avancé. Man xale bu ma tooñee damay ñuus sa baay, ñuus bu soft, toog fi ma toog. Procureur yaa ngi may dégg Sénégal, juge yaa ngi may dégg Sénégal. Bari na ci ñoom seen téléphone yi Doro ko moom. Bu ñëwee tribunal day mel ni patron buy may xew moo ñëw di jël xaalis nii di génnee di jox ay avocat, nit ñi di ko xaar ci otoom. Muy régler dossier yoo xam ne nguur gee ci waroon a teg tànkam. Su métti ba métti ba juge bi wan ko na ko man mënuma ci dara, mu dem ut audience ci président, na ko waa ngi président woote def intervenir, ñu bàyyi ñooñu ñu dem. Ñaata nervi bu Sénégal laay wax? Nervi bu Sénégal, du nervi de, navy in English mooy soldat yi nekk ci géej gi. Du nervi de, navy leen tudd in English. Waaye soldat yi nekk ci géej gi nu ñu tudd? Soldat yi nekk ci géej gi, marin. Waaw, marin. Dañuy jàpp drogue bu bari ci territoire Sénégal, téye leen, dugal leen biir Sénégal. Doo leen mës a gis ñu lakk. Tubaab ya duñ dem kaso. Dossier yooyu dossier wu milliard, milliard, milliard la. Ñetti nit ci Sénégal den koy régler. Doro laay tudd, ñaar ñi duma leen tuddagum tey. Su ko defee ñu dox ko, directeur port am lu mu ñam, directeur impôt et domaine am lu mu ñam, ministre de l'intérieur am lu mu ñam, ñu jël lenn li ñamal ko président de la république ci caisse noire am, wala ñu jox ko doomaraam yi saaga Sonko ngir ñu mën a dund. Doro dem toog. Maanaam Sénégal, link diggante yow ak nguur gi mooy li fa ëpp xaalis. Kon bu ngeen toogee di wax naan waaw, Doro dafa mën social, dëgg la, li ngeen wax yëpp dëgg la. Doro social na ba social Yàlla, dëgg la, social na ba social Yàlla, ça du problème, dëgg la quoi, moom def na lépp. Waa léegi social boobu mu doon def, xool leen fan la jëm. Social lu Doro, seet leen fu mu jëm, seet leen fu social Doro jëm. Ngeen xam ne nguur gi rek la fi nekkaloon, mais pas doomu aadama yi, pas sénégalais yi. Ku ñu gis ne sa mbëggeel ci Sonko néew na doole rek, ñu may la, ñu naan day may ay opposition. Bu ngeen doon may opposition, da ngeen mës a jël seen xale jox ko ak Akhenaton ne mu ngi xeexal réew mi, na jënd ay caméra yu baax, ay lamp yu baax? Dañ ko mës a jox Mollah Morgun? Dañ ko mës a jox Ousmane Tounkara?
Dañ ko musa ñoo musa jox kaay foofu? Xanaa ñoom duñ doomi réew mi? Lu tax léegi yéen emu leen ci ñooñu, joxu leen ñooñu? Parce que ñooñu waxuñ li arrangé nguur gi, te yéen courtier social ngeen, nguur gi ngeen di liggéeyal, loolooy dëgg. Yéen nag yéen a ñëw taf suma photo ne Doro ngeen di faral, ma jéggi leen yéen ñëpp, dóor seen baay. Aw ma ak yéen wax, seen papa laa ma la fer. Te bu subaa incha Allah di ngeen gis yeneen ponkal ak yeneen site yuy révéler yeneen. Su boobaa ngeen xam ne ñàkk xam-xam ak ñàkk mën a communiquer moo tax ngeen dugal Doro ci gaal gu bari vitesse boo xam ne dellu ginnaaw da koy të. Ba pare bu ngeen di live fati, da ngeen di gaaw, da ngeen di wax benn 30 minutes, 45, ngeen may ma, ma def réplique, ngeen taalaat, nit ñi ñëwaat, ma réplique, ngeen taalaat. Loolu dafa neex. Mais su ngeen nekkee ci benn live di jëlante, di mayante doole, waaw moom nii la mel, moom nangam, am na ku nekk Gàmbi sax wax na ma lii, nga dafay yàgg. Toppkatikaay yi dafa am lu ñu bëgg. Li ñu bëgg mooy suñ dégloo fii benn une heure de temps, ngeen may leen récupération, ñu demaat déglu Cheikh Ahmed Inde. Man moom am naa làmp, mën naa taal, te live bu ma taal ak sañ sa boppam, benn du ci nuroog moromam. Léegi nag dee leen gaawal live, mais su ngeen fa toogee di wax ba amatul loolu, di ngeen di répéter, nit ñi dañuy sonn. Cas bi dafa war a ay épisode la. Live bu ne la ma ci wax du bokk ak moromam, bu ne rek damay indi bu bees dajji teg, ndax dama xam ba pare dégg. Jàpp poñe fu baax ngeen di siiku di yuuxu ma téye. Dee leen gaawal seen live yi, live yi dee leen ci gaaw, ngeen wax abal ma. Man su ngeen paree mun naa taal, su ma fayee léegi bu ngeen taalee wax, man damay déglu. Man moom dama leen di déglu, seetaan leen. Man dama leen di déglu, seetaan leen. Ngeen wax ma pare analyser ko, toj ko, lu nit ñi jàppoon yépp dëñ. Alright, léegi Kaliphone, yërëm naa la sax gaa, parce que ni ma la jàppee nii, su ma ko bàyyiwul, su ma modérateur ki dugal numéro boobu, miit leen numéro bi. Numéro bi rek laa wax ngeen miit numéro bi, war leen ko, éeg leen ci kaw ngeen miiteel ma ko. Xaw ma numéro bi pour lan la, te bugguma nit ñi woo ko foog ne suma numéro la, du suma numéro, miite leen ko. Kali, yërëm naa la franchement. Gor doo ko topp ba mu sës. Bien vrai que xam naa ne doo gor ci juddu, mais nit nga, te ku dégg sa baat, sentir doomu aadama, dina xam ne dëgg-dëgg tuuse neen la fu métti. Ba pare dafa mel ni dama yóbbuwaale sa xel mi, sa bëti ni muy xulleekoo ak ni ngay répété di tontu commentaire yi di leen saaga. Su ma la bàyyiwul mën naa laa rey, parce que fi ma la jàpp baax na torop. Kali, billaahi dama la jekku, àdduna yëpp xam ne yow sax xam nga ko, dama la tuuse. Parce que bi ma ñëwee ci suma communication, ñett laa la tegal, ñett yëpp fu ne dama la faa cott. Mooy sa communication ak man, la nga ma waxoon laa génne. Sa diggante yaag sa jabar, ma expliquer leen ne njaalokat nga, iri la yow nga daanu ci suma pièce, nangu ne dangaa katt ci sa biir néegi sëy jamono bi sa jabar biiree foofu, danga daanu. Muy ñaar. Ñetteel ba, ñi nga bëgg a langaamu te doon yàq seen der, dama la weer ci yow yaay kan, moo tax nga blessé wu. Fu mu nekk jox naa la problème yàq sa jabar, jox la problème ëllëg mënatoo wax ndax Kali 10 000, bébé DG, Kali yàq biir. Donc amatoo looy wax. Trois communication yi laa la sëppal, fu ne ma ciy jàmb muy baax. Donc dama la jekku, man xam naa ko, ndax man doomar xam la, imbécile la. Dama la analyser, jël suma temps, benn 30 minutes, tracé route de communication, mu doon 7 points, ma écarte quatre yi, dóor turaay, xam ne fii bu ma la fi jàppee, bu ma bàyyiwul da ngay sedd. Man damay communiquer ak yow, gañe la, taxaw ak àdduna ne nii laa communiquer, ndax damaa mën, dama mën, billaahi dama mën, barke Cheikhu Tidiane dama mën. Léegi nag Adamo bi mu ci duggee, daf ci duggee njuumte. Man doo man paaka laa, kenn du ma jiitu ci mbartan. Da ngay def ndànk. Bu laalatee Doro ma xotti data dayam indi ñëpp weer Doro, uññi Doro, yàqal Doro lu mu ko mën a defarati. Fu mu nekk, xam nga fu kaa bi di mujjee? Niti Doro yu doon dem di wax ñooy mujj waat ne Adamo bàyyi leen coow li, parce que xam ne ne doomaraam ji ñu ko séqal, bu bàyyiwul, bu tàllalee tuuti, Doro dina taq suuf. Fi ma jàpp nii dafa baax, ndax benn Adamo bi mu duggee sax te Doro tax koo ju dafa waroon a nëbbu Doro. Comme Kaliphone bi muy fayu def na lu smart, mais xel mi musul daf ne Ndeye Gueye lay faral parce que dama saaga Ndeye Gueye. Mais Adamo, da nga fàtte ne yaa saaga fi Coura Macky, xanaa du jigéen? Da nga fàtte yaa fi noq aji caare dóor ko ba kanam gi néewi, xanaa du jigéen? Kon yow munoo wax ne jigéen ngay faral, mais foofu baax na sax, di nga am ay sympathisants. Tey Adamo dafa waroon a ñëw attaque ma ci ne jumaa yi wala leneen, nëbbu Doro Gueye bi di cottu te kenn du xam fan la. Mais bi mu ñëwee teewal Doro rek, fa la yàqee lu bëree bëri bëri. Yenn xeexi doo ko laal directement, da ngay ñëw indirectement. Beneen yoon bu ngeen di communiquer ak ndaanaan bu mel ni man, da ngeen di am stratégie, teg ko, teylu leen, bu leen ñëw përëx përëx. Seen live bi tey jox na leen defet, fu xeex bi dem yéenay am defet. Da nga waroon a nëbbu sa intention, nekk Doro ngay xeexal, mais taf ko ak a baax ak a ndàngam. Du noonu la ñuy dimbalee Doro, du noonu. Homme d'affaires doo ko jàppalee noonu. Foofu da ngeen juum, Adamo, foofu baaxul. Ñëw buntu bi ngeen duggee moo baaxul. Billaahi wallaahi tallaahi, foofu baaxul, baaxul de. Fu mu nekk attention yëpp day dem ci Doro, ngeen ñëw ne day joxe social, nit ñi dem ci lan lay liggéey. Yéen a ngi weeral secret. Su intellectuel laa lu muy liggéey, ndax mu ngi doon fay impôt, ndax du blanchissement, drogue bi ñu koy tuumal, ndax du dëgg? Oh, da ngeen juum. Ndaanaan du noonu. Adama, da nga waroon na ñëw ne waa Cheikh Ahmed sa man maa ngi ko bëggoon a wax dara, waaye duma ko wax dara, nangam nangam, dafa katt ndeyam, dafa nii nii nii, wax leneen teggi ci Doro. Bu boobaa boo ñëwee nit ñi déglu kaa bi mooy lan. Balaa ngay pare dig ma wax musiba te nit ñi duñ xam ne Doro ngay xeexal. Nii la ñuy xeexalee homme d'affaires bu jubut. Mais le moment nga jël Doro teg ko à la une rek, yàqal nga ko. Ndax maa ngi jot information ci Doro, ci ñun doon liggéeyal ñoo xam ne waruma ko woon a am accès, te am naa ci accès léegi. Lu ci mel ni dossier tribunal bi, te dinaa mun a indi numéro dossier ak turu nit ki ak ñaata million moo, ñaata milliards moo dugg ci dossier boobu. Fii Sénégal la, Mollah Morgun Canada la toog doon am ay cas. Loolu yépp yéen a ko indil Doro. Maa ngi recevoir ay message, maa ngi jot ay mbir. Te man bu ma sampalee live Doro benn par benn, lu mu ko yàqalu du ko defaral. Kon ni ngeen bëgg a communiquer lee Doro baaxul ci moom, daf koy yàqal. Du noonu. Beneen yoon bu ngeen di dimbale homme d'affaires, da ngeen di nëbbu turam, ndax homme d'affaires mook jaana yem, moo garab gu nor a doon penc ñoo yem, kenn du leen weer. Kenn du leen weer. Donc seen yëfi dof yii ngeen nekkee nii, foog ne Doro ngeen di dimbale. Benn ñi leen di déglu dañuy xam ne yéen xaalis leen leen jox, alal a tax ngeen di wax, du ngeen leen convaincre. Du ngeen leen convaincre. Léegi nag bu paree loolu, li ngeen di wax yépp nit ñi dañuy déglu, xam ne da ngeen di farak raay ginnaawu nit ki. Sénégal bëggatuñ ku ñuy raay ginnaawam. Sénégal booy fen te fen ci dëgg sax den lay faa. Booy naan sàngara di ko naan dëgg ak fulla ak fayda den lay faa. Non, gaañ bi baax na quoi, mais sàngara rek ko yàq quoi. Sénégal dafa bëgg ku dëggu. Homme d'affaires boo koy jàppale da nga koy nëbbal, rawatina homme d'affaires bu jubul, téyewut tubayam. Da ngeen foog ne Sénégal gi ñu nekk léegi Da ngeen fa ne Sénégal gii ñu ne nit dafay ñëw rek, social lay def rek, ñëpp gumba, because dañu xam ne fal ay bëy bukki, ku ko def bu bëy ba réeree yaa ko def. Social bi ñuy jox ñun, social bi ñuy jox waroon nañoo mën a dimbale. Bu leen mite Mamor, suma taalibe la, nit ku baax la, daf may ziar nii rek. Mamor, yokkal ziar yi, yow rek laay.